الواجب
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالنا الحمد لله، الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. Bokki fondation Mame Alhaji Rawane Ngom radiallahu taala anhu, seen bokkum taalibe, seen xarit, seen soppe Abdul Xaadir Ngom, Sëriñ Daara moo leen di nuyu, di leen ziar, baal leen xaq te di leen ko baal, di ñaan borom bi Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Tabaarakallaahu, ziar ñëpp ci àjjuma ji, ñaan suñu farata ji ñu jëm Yàlla na ko Yàlla mottali ak bépp farata boo xamante ne fas nañ ko yéene defewaat gannaaw gi incha allah. Di ziar ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, ñaanal ñëpp macha allah. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu bay fexe dars bi jullit yi di ci jot, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ñëpp nag macha allah. Yàlla Yàlla dolli jàmm ak xéewal ak sutura. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tey ji mu tombeek 17 ci weeru janvier atum 2025, mi le 17 janvier. Suñu darsu tey war a tombeek 47eelu dars, muy 47e dars ci suñu téere bu am solo bi di Asamaru Daani, muy Risala Ibn Abi Zayd. Ñu war a doore it nag ci page 128. Xameen gi ñu ngi woon ci julli naka la boo waxoon taaya, nit ki jël ñaari loxoom teg ko ci poojam, ngëpp loxo ndey jooram te teg ko bu baax, jël loxo càmmoñ bi te ko ci óomu càmmoñ bi wala ci pooj bi teg ko ci bu baax. Mu waxoon ne loolu dina waral li nga xamante ni dina waral nit ki muy teewlu. Tàllal boobu mu doon tàllal baaraam it mu façon ci yéene ni macha allahu Yàlla kenn la, bu ko dee yëngal mu façon ci yéene ni ab dàquwaay la woon ci seytaane. Julli nga pare nga, kon nag wa yustahabu sopp nañu a zikru tudd Yàlla bi isri salaati ci jeexitu julli yépp nag. Waaw, salaay sallam ku ko daan sonne la taxaw julli ba pare toog. Xam ngeen ni jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiallahu taala anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man sala alghadaata fi jamaacatin summa qacada yadkuru llaha xatta tatlica shams summa sala rakaatayni kaanat lahu ka ajri xajjatin wa umratin. Fa xaal qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam daal cee teg ni taamatin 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 ba muy ñetti yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Anas nee na xadis bi xam ngeen ni ku dem ci Buxaari yu dinga ko ci fekk ca 3293, bu dee ca Muslim dinga ko ci fekk ci 3291 muy numéro xadis bi. Kon julli ba pare toog, rawatina suba, alhamdulillah. Kon ñun suñu mag ñi buñ ñu yaree ci ñu julli ba pare ne ñu toog leen ngeen tudd Yàlla, ñu toog fa di tudd Yàlla ba jant bi génn, bu ñu ñëwee ci suñuy kër daal di julli ñaari rakka. Kon loolu defe naa ni képp ku koy contesté wala nga koy di nga xëy na sa bët dafa tegewul ci xadis bi nga xamante ni ku dem ci Buxaari yu fekk ko ci, ku dem ci Muslim fekk ko ci. Te macha allahu Anas Ibnu Malik mooy ki nga xamante ni moom moo solo xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli suba ba pare nga toog fa di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba jant bi génn, nga julli ñaar rakka jóg day, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko def yaa ngi am yoolu ko aj màkk wala ko omra ji. Ba mu ci tegee pare dañu taa matin, maanaam gu mat sëkk, gu mat sëkk, gu mat sëkk. Mbokk yi, kon mu ngi noonu, alhamdulilah rabbil alamin. Kon ñun ñi ñu ci tënk ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla bu ñu jullee suba ba pare toog fa ba jant bi fenk di tudd Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Beneen xadis bu ñu jëlewaat ci Anas moom tamit macha allahu, boo demee ci Tirmisi it di nga ci fekk xadis bi. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na li an aq'uda ma'a qawmin Li an aquda maa qawmin yazkuruna Allaha taala min salaati alghadaati xata tatlaa shams ahabbu ilayya min an a'tiqa arba'atan min waladi Ismaila, wala an aqudu ma'a qawmin yadhkuruna Allaha min salaati al-asr ila an taghruba shams ahabbu ilayya min an a'tiqa arba'atan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man daal ma julli suba ba pare toogandoo ak nit ñiy tudd Yàlla. Bàyyi leen ci xel bu baax ci li mu wax. Nee na qaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li an aquda maa qawmin yadhkuruna Allaha. Waaye mbokk yi, kooku jamu la. Ma julli ba pare toog àndandoo ak ñey tudd Yàlla, man sallallahu alayhi wa sallam di tudd Yàlla ci suba gi ba jant bi xëy, ba jant bi fenk day moo ma gënal fuuf ma xëy goreel ñeent ci wala du Ismaila te ñooy maamam. Ma xëy goreel ñeenti jaam. Nee na àndandoo ak nit ñi di tudd Yàlla ba jant bi fenk moo ko gën. Ma def ko gannaaw tàkkusaan it, nee na loolu moo ëpp yool sax goreel ñeenti jaam yoo xamante ni min wala di benn Israil, maanaam Ismail. Xadis yi yëpp ku dem ci téere ahadis yi di nga ko ci fekk ci kutubu ahadis yi. Kon nañu fonkaat fa tabarakallahu julli ba pare di tudd Yàlla, ni ko ñenn ñi di defee toppandoo. Tey boo demee ci naar yi, macha allahu, ñu ci bari dañuy yàkkamti dellu ci seeni liggéey. Buñ ne asalaamaaleykum rek ñu daal di daw jóg. Waaw, yow nag nga gis nit ñi salaamaaleykum di daw jóg, xamoo fu ñu jëm. Yow tim boo ne asalaamaaleykum nga daw jóg di jëmoo fenn. Sallallahu alayhi wa sallam de lii la ci wax, te ahadis yaa ngi nii. Ku képp ku dem wut téere bii tudd Tariqu Saalihin di nga ci fekk yii ma la wax nii: tudd Yàlla ci gannaaw julli, tudd Yàlla bésu àjjuma bi jant bi so, laa ilaha illallah, yan mooy ay njariñam. Képp ku jël téere boobu di tudd Tariqu Saalihin di nga ci fekk wax ji may wax incha allah. Kon wa yustahabu, sopp nañu. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax rek, ñun ñu fonk ko. Ah, macha allah. Waaw, boo gisee ko koy def naan aada la ak di la ci génnee it nag, ñaanal ko Yàlla rek, ni ko jërëjëf rek. Waaw, xëy na muy dox ba dajanteeg ahadis yi ñuy wax nii, mu xam ni lii ñuy def nii jekku ñu jekki rek daal di commencé di tànd di dajaloo di tudd Yàlla. Ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nee na ma toog àndandoo ak mbooloo mi di tudd Yàlla ba jant bi fenk de moo ma gënal man sax ma goreel ñeent ci ñoo xamante ni wàllu Ismaayil lañ. Wa yustaabu, sopp nañu azikru, tudd Yàlla, bi athari salaati, ci jeexitu julli yi. Waaw, nga def subhanallah, koo koy baaxiyaatu saalihaat, subhanallah 33, 33, nga def ko 33, wa yaxmadullah, mu sant Yàlla, 33, 33, wa yukabbiru, allahu akbar, 33, mu def ko 33. Bu ko defee wa yaxtimu, mu mottalee bi mia bi laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Da ngay def 30 yoon subhanallah ak ñett, def alhamdulillahi 33, def allahu akbar 33, muy 90, nga mottalee 100 bi laa ilaha illa allah, amul benn buur illallah ku dul Yàlla, wax doo moom dong, la sharika, déet bokkaale, lahu di ko ñeel, lahu ñeel na ko al mulk, alhamdu, cant, wa huwa moom qadirun, aja am kartan, ala kulli shay'in, ci lépp lu mu mën a doon. Kooku tabarakallahu. Wa yustaabu, sopp nañu bi isri salaati, ci sub ji ma ngoog la ma doon wax ci jeexatu julli suba, atamada wéy a dikr, di tudd Yàlla, wal istixfaar, ak di jox astaghfirullah, wa tasbih, ak di sàbbaal Yàlla, wa duaay, ak di ñaan, ila tuluu shamsi, ba keroog jant bi di fenk. Mu ngi noonu. Xam ngeen ni loolu kon mooy borom téere bi mu ngi sukkandiku ci xadiisu ñoom Anas boobu. Aw xur bi tuluu ay bokk wala bokk mu jege fi nga xamante ni fa lay fenk. Waaw, bale yonent bi nee na ma def ko ba pare jóg julli ñaari rakka, tabarakallahu. Beneen bi nag nee nañ boo toogee ba jant bi di bëgg fenkit, boo jógee baax na fa, tabarakallahu. Waaw, walay sa bi waajibin nag, nekkul lu war, nekkul du force. Waaw, nekkul force. Mu neexit nag nga julli, boo paree nga jóg dem, waaye ñun day dañoo tànn bu ñu jullee ba pare, macha allah, bi waajibin. Bu ko defee weer kan rakka atay fajri. Waaw, mu ni wayar ko mu jullit moom rakka ataya fajri, ñaari rakkaay fajar, qabla salaati suuf yi. Moom tamit xam ngeen ni ñaari rakkaay fajar bokk na ci raxaib yi. Moom dong nag la ñuy fay ci junni sunna yi. Moom bu la Yàlla dogalee nga faat ko bu yor yor jotee, danga ko war a fay moom ñaari rakka fajar. Waaw, baadal fajri yaqra'u, dafay jàng fi kul rakkaatin bi ummil qur'aani, fatiha rek la ciy jàng.
Aïcha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na jóg di julli ñaari rakka fajar ba man sax dama naan waa xanaa moom jàngul dara, ndax gaaw gu mu gaaw. Waaye tamit nag nga teeylu ko yow. Bu ko defee yasira daf koy yalu. Wa qiraatul fi suhri, jàng ci tisbaar it dañ koy yalu bi nax wi qiraati fi ma ngoog, dañ koy yalu fi subhi min tulu'i mina, bu dee nag mina tuwaali ci gudd ñoom ñaar ñoo xaw a yam, aw duuna zalik wala mu yees ko tuuti. Dañoo bëgg boo dee julli suba, waxoon nañ ko dars bee passé, nga jàng tiwaalul mufassal, nga jàng saar yu gudd, tisbaar it nga jàng saar yi ca topp. Waaw, qalilan na ko gën a gudd tuuti rek moom suba. Waaye jaru dina biral fiyaa ci moom bi shay'in ci dal min qiraati jàng, wa yaqra mu jàng fi lu ulaa ci bu njëkk ba saani ak bu ñaar fi kul rakaatin bi ummil quran wa suuratin ak saar sirran ci yalu fii wa fii axiratayni ñaari mujj bi ummil quran wax daw sirran ci yalu moom it. Bu ko defee tashahadu mu daal di taaye fii julusil awla taay bu njëkk ba ila qawlihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Xamoon ngeen loolu. Su ma yàqu mu topp mu daal di jóg. Falaa yu kabbaru bu mu kàbbar nag, waxoon na ko lu dul bu dafa jóg ba yemoo taxaw jonn. Boo taayaa ba pare war a jógaat, bul jóg rek ne allahu akbar mu ànd ndoog moom, noono, da ngay jóg ba taxaw jonn, say cëri yam, xataa yastawi ba mu yeme qaiman di aji taxaw. Hakaza niki ni yafalul imaamu, noonu la imaam di def. Wa rajul waaxid waxdoo ak benn waay buy julli. Wa amal maamum, bu dee maamuum it kat, fa baada an yukabbaral imaam, gannaaw ba kàbbar ba imaam jógee ba ne allahu akbar, ci la maamuum doog a war a jóg. Yaqumu dana taxaw al maamum maamu aydan ba tey. Fa isa stawa moom it bu demee ba yemoo qaiman di aji taxaw, kàbbar mu kàbbar moom maamuum daal ni allahu akbar. Waaye fal dina def fi baqiyati salaati ci li des ci julli gi yëpp min sifati rukon, melo rukon, sujjóot wala julusi toogaay yëpp, naxwahuma naxwa ma taqaddama comme ni mu jiitoo zikrahu ak tuddam fi subhi. Waaye tanafal dina naafila. Kon ñu teg foofu suñu loxo incha allah wax ci naafila yi nga xamante ni moom la ñu gën a sopp ci gannaaw julli. Ki nekkoon ci bind bi dars bi seen mbokk, seen xarit, seen soppe Abdul Xaadir Ngom, sëriñ daara nekk fii ci daara maam Alxaaji Rawxa Nurul Huda. Ba beneen àjjuma incha allah.
Seydi Hadji Malick alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil waahib.
Seydi Hadji Malick ne alhamdulillah,